Waaw, lépp mën a nekk nag. Waaw, maintenant moom kër bu ma fa dugg ne damaa bëgg a ngemb rek wala ci mbedd mi fépp sax, problème amu ci quoi.
Tafa, bu dee lim rek, dernière question rek. Combat bu toll nii, enjeu yi, ampleur, salaire, sponsor yi, waaye daan Balla Gaye tey, combat capital bu toll nii tey, jusqu'à présent tey gisaguñu Tapha Tine jël décision boppam. Ba léegi Tapha Tine staff bi lay déglu, mais biir géew, est-ce que mën nañ xaar ni Tapha Tine jël ay responsabilités am, jël décision boppam ne lii laa bëgg a def, dama koy def ci combat bi nii?
Non, Boucar, juum nga. Boo nee Tapha Tine jëlut ay responsabilité, jëlul décision, da ngay juum. Pourquoi pas? Combat bi ñaata mois la?
Yàgg na.
Yàgg na.
6 mois wala 7 mois. Damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram. Kan moo tëjul këram? Ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw. Xam nga, séance d'entraînement yi continuer. Kii troisième fois mu ngi ñëw Sénégal.
Dëgg la.
Dem la yegg si. Combat bee ko fi indi.
Démb fajar.
Bi may ñëw face à face bi, maag moom ñoo ànd. Face à face boobu gars yi coow naan lii wala lii. Moom mii moo ko préparé.
Moo la andi.
Suur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel, moom moo ko préparé. Kii David mii toog.
David Coppola.
Te man ci côté sport, man dama ci nekk ci ay loxo yu wér. Muy waa Serena Fitness ñii. May sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw. Mohamed ak yi ñoom ñoo ma yore fii musculation. Salle bi heure bu ma neex lañ ma koy ubbil. Kii waxi noppi. Abidjan bu ma fa demee comme ku nekk Sénégal, sama dara du manqué. Samay moyen lépp lañ may defal quoi. Kon Bokar, mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki sàkk ci làmb quoi. Franchement.
Sa adversaire da daan joxe ay minutes.
Waaw.
Bu combat bi, est-ce que bu taxawee xaar la, yow da nga koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni ma ko daan defee?
Waaw, actuellement moom mu ngi def point de presse wala open Maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes, incha Allah.
Open press, waaw. Ah.
Non, Tapha, lu may jaajëfal ndax boobu ba tey xam nañ ni bés bi jëloo ko jël bu ndaw.
Waaw.
Moom ku la xool ci niñ la gisee, xam nañ ni jox nga war ma bés bi, aussi jox nga ko gëddam bi war. Mais démb dañoo gis benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni ki wax da ngay xam ni bëgg moo tax muy wax. Ndax nee na ki nga xamante moom mooy Tapha Tine moom la ñuy topp, moom mooy suñu mbër. Mais waa Guédiawaye dafa mel ni dañoo favoriser ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Yow loolu bu dee dégg nga ko wala bu dee gis nga ko, nan nga ko jàngatee en tant que supporter bi wax loolu?
Non, du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine. Ñu ko favori, man tam am nañu ma favori. Supporter wala ngay wax te booy wax te Yàlla taxul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla taxul, mais ñiy wax réalité bi, xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. Mais dama doon wax te Yàlla tax rek, xam nga, wax li ma xam, wax li ma gëm, loolu laa doon wax, loolu moo nekk ci man. Problème mu yar beeg comportement beeg, man loolu moo nekk ci man. Amul doomu aadama mu mën a sensé, c'est tout, loolu la quoi.
Ah Tapha, dama am benn question, mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale, seen première face to face, ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la 2STV su ma juumalee. Nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de, noo ko gisee?
Champion bu mag, comme li may wax rek, champion bu mën a bëre, bu mën a xeex.
Non, sur le plan de la physique, nan nga gisee Balla Gaye 2?
Waaw, comme yéen loolu moom seen kii la, man loolu du ma ko.
Ah mais moo tax ñu laaj la question bi.
Man daal li ma la mën a xamal mooy champion la, daan na fi ay champion. Man moom yooyu seeni mbir la. État bu taxaw bu taxawul, man lan moo ma ñor. Suur boobu naa ñëw def suma différence ñibbi. Def na ma doon def, voilà.
Làmb ji mën nañ ci xaar kaaw doomu daanu.
Lépp mun a am, ponkol mu muy peese ay cent et quelques kilos, loxo yi dem gauche à droite, lépp mun a am.
Daal bu xeex bi taxee kaaw mën na am.
Mais man comme la mooy wax, damay dem mbappat ak moom.
Da ngay mbapat.
Damay dem bëre ji ak moom, incha Allah.
Kon gars yi bu amatul rek mu woote rek, ban woote appel ngay def côté mobilisation si bés boobu noonu?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu coach Mbaye Ndewaan mi doog egg si Cheikh, maa ngi lay nuyu, Cheikh Diop.
Téléphone.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi daaw dafay parking sànq rek ñu ñëw ñu ngi déggante, di sant aussi maire bu Réfane Djibril Thiaw, maire bu Ngoundiane Mbaye Dione ak maire bu Toubatoul Ahmed Dieye. Di sant aussi président Fallou Faye, boo ko tuddee tudd waa Touba Toul, maanaam tund woowu yëpp jàll na quoi, franchement.
Dernière question, maanaam est-ce que yaa ngi sóoraale bu Balla Gaye yaa
Dégguma.
Bi passé combat bi passé loolu Tapha Tine da nga jàpp ci Balla Gaye yaa mën a xool bi yoon, est-ce que yaa ngi xalaat loolu?
Non, ñu ngi pare lépp, ah, ñu ngi pare lépp waaw. Wax dëgg yàlla. Lamb moom booy dem dañuy pare plan yëpp. Pare nañu lépp teg, incha allah. Dañuy ñaan yàlla ndam quoi.
Waaye déglu leen waay.
Waaw, bu loolu weesoo aussi di sant promoteur yi Bawol yi. Waaw, boo tuddee Dieye seen Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ñoom Daouda mu ngi nii toog, yaakaar naa moom moo leen fi teewal, ñoom Prési, ñoom Yeddali ñi suñu Baye Fall ba góor a Baye Fall promoteur, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak promoteur yi ne ci lam ji yëpp. Di sant aussi waa Alburax, comme la may wax rek, maa ngi leen di jaajëfal aussi ñoom ñëpp, président Pape Abdou Fall, Gaston Production aussi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom laxat ak ñëpp, ak képp ku nekk ci làmb ji rek di teg ay combat, bon, maa ngi lay nuyu quoi, oui.
Peut-être benn question bu ndaw rek. Papa Thioune ak El Hadj Thioune, qu'est-ce qu'ils représentent si yow? Lan la ñuy représenter si yow?
Non, ñii boo doon wax ci ñoom du jee, ñii entraînement fajar sax dañu koy ànd ak man, pour te dire, pour mu leer. Kon maanaam bàyyiwuñu dara quoi. Ñu ngi ànd ak man fu ne, di jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon maa ngi leen di ndokkeel ñoom, di leen jaajëfal, muy Papa Thioune ak Elas ak famille Thioune yëpp, ak ma sekk mais di seen jërbaat aussi, maa ngi leen di nuyu, voilà.
Mais couronne bi gis nga ne pare na, gars yi defar nañ ko, rafet na lool lool. Couronne bi day dem Bawol wala couronne bi waxal si couronne bi bopp gars yi mën a xam.
Loolu man Tapha Tine aw ma ci sikki sàkk.
Waaw.
Waaw, yéen ko dem yóbbu ko waa Bawol, loolu tax mooy reyante comme ni ko gars yi waxee.
Waaw, couronne baa ngi nii de, pare na de.
Maa la wax loolu.
Ah.
Incha allah.
Mais ah.
Tapha, l'homme aux 20 combats.
Grand Médoune bu MPROD TV mooy laajte, nee na làmb ji bi mu passé dafa am communication bu ñu doon dégg, moo naan que ne ñi tëggoon làmb ji dañ na doon xeex ak yu demee noonu tey, waaye est-ce que loolu mën na ko
Ban lamb, ban la?
Ban làmb? Nee na ban làmb? Waaw, bi passé, làmb ji passé, waaw.
Mu ne?
Mu ne ay gileem génn na fa ak lépp bële passé.
Non, mais xam nga làmb moom, préparation yi buy ñëw, lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, même bii rek. Yaa ngi dégg lu ne, yaa ngi gis lu ne, ku nekk ngi gën di wax.
Infiltration amul.
Non, man loolu gëmuma ko quoi. Yooyu moom I don't believe. Man yooyu du ma ko lijjanti sax quoi, du ma ko sóor. Ñi ma jege xam nañ loolu. Man yooyu du ma ko bàyyi xel.
Aca woote.
Lamb bu paasee, boo ñàkkee xamal ne ñàkk nga, bul nga ñi kenn, bul ne kii la wala kee, demal nga dem defaru jiwaat. Boo baax léegi yàlla mu ñu suturaal, ñu ngi ci suñu dynamique. Ki ñu ko seqadoon nan la demee côté sant yàlla.
Mois de juillet da laa jig lool. Nga daan si Yékini Junior juillet, daan Elton juillet, ngay bëriwaat 21 juillet. Yoog juillet lan la?
Sant yàlla, sant yàlla.
Sant yàlla.
Sant yàlla.
Ndeysaan.
Aca wooteel gaaw, wooteel.
Bon, di woo comme gars yi ciy jàpp, parce que itam xam nga bu ñu amee combat, Taxaw beeg mobilisation bi, gars yi ciy jàpp, xam nga ñooñu itam du ñàkk, xam nga nga tudd seen tur.
surtout mobilisation.
Ku mel ni Bamba Fall aussi ñu ngi koy woo. Ñun foofu la ñuy déparé, fa la ñu am mu ñëw, xam nga def taxawaayam ci doomi Medina, doomi Bawol yi. Waaw, di sant Daouda Faye aussi.
Grand Médoune pareegul de.
Ok.
Grand Médoune nee na.
Way.
Balla Gaye open press am noir nga sol, yow nga sol noir. Noir bi lan la? Ndax da ngeen bokk cumi gaay wala nu mu demee noonu, wala noir bi lan la? Wala tombé wala noir bi tombé la rek.
Loolu lépp mën na rek nekk parce que Sénégal dafa xat quoi.
Waaw.
Ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp ay xam nga ay xarit lañ.
Ah.
Mais lu am important, ana caq bi tey andi woo ko de, lan la?
Ceex bi mu ngi fii.
Mu ngi ci biir.
Génn génnati. Waaw, moom mu ngi ca quoi.
Mais bi yoon Kaala bi laa gis nga andi.
Waaw, noonu la demee ne. Tey lii lañ sentir quoi.
Aca wooteel Moustapha.
Boo di sant ñëpp, Madoune Khoulé aussi, Rufisque, Tafatine Kër Ndiaye Lo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo comme dab rek, ñu ñëw gérer affaire yi, xam nga ndam am quoi, incha allah. Sarif maa ngi lay nuyu, madame Kébé, Mohamed, ñoom ñëpp aussi ñu ngi sant entreprise Adja aussi. Fati Sène, waaw, ñu ngi koy akel, ñu ngi koy nuyu di wax ne xam nga defal nañu teraanga aussi moom tam. Voilà, ñu ngi sant aussi Père Modou Mbaye, ñoom ñëpp, xam nga Père Mbaye Thiam. Voilà, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Di wax ne xam nga kontaan nañ, gis nañ taxawaay bi rafet na. Kande aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant aussi. Waaw, ñu bokk salle bi fii muy jàppale Tapha Tine aussi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax quoi.
Dernier mot rek, li nga yóbbante Balla Gaye bala ba dimanche.
Waaw, moom laa lay wax rek. Ma ne xam nga comme ci bés lañ jëm te dimanche la sorewul. Bu ñu dajee na étincelle yi tàkk rek, loolu moom anyway man xaaruma ko ci dara.
Xoolal caméra yi nga wax ak moom.
Waaw, respecté règlement yi moom mënta ñàkk, comme état jël na ay décision, CNG jël ay décision. Loolu moom anyway quoi, ñun ñëpp nañu bokk maase ci respecté règlement bi rek quoi. Voilà, loolu la.
Étincelle yi daal day tàkk.
Non, mënta ñàkk.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Sama gars yi, c'est bon, jaajëf.